DJ Lou, qu'est-ce que tu as pris tey pour ñëw ci émission Sunu Kaay?
Dama dox.
Comme d'habitude.
Waaw.
Yow, tu as l'habitude de prendre les bus ou pas?
Oui, j'ai l'habitude de prendre les bus.
Mais quand tu viens, booy ñëw Sunu Label, Jël bus?
Label. Parfois.
P2.
Damay jël bus, parfois Takko laay laal.
Ban bus? P2.
P?
P2.
Non, 9.
P9 ngay laal.
Waaw.
Ah, dama foogoon ne P2 ngay jël quoi.
9 laay jël, 9. Souvent 9 laay jël, waaw.
D'accord, pour man nag.
Mais am na ay heure bu ma ko kale, boo ma rombee rek xamal ne oui, jour boobu woye dina woye dina, waaw.
Xamal ne perte nga quoi. Léegi taxi ngay jël moom.
Parfois.
C'est que DJ Lou, ça fait presque un an qu'on chemine ensemble. D'habitude maa la fiy jiitu.
Waaw.
Mosuma laa Mosuma laa gis nga wàccee taxi.
Chaque jour, chaque jour. Waaw, mais mosoo ma gis tamit, mosoo gis tamit.
Jàpp laa lay gis ngay def P2 ngay jël mu wàccee la buntu Sunu Label.
Waaw, mais xam nga da nga wax Xam nga da nga ma wax, weddiwuma la, mais su ma waxee nag bul weddi, dama la ne.
Dama ne mosuma laa gis ak taxi.
Waaw, Mais waa, déggoo ma de, man su may ñëw, doo ma gis heure bu may ji yow souvent si kaw. Waaw, sa bureau la lay fekk.
Dama lay Non, dama lay gis.
Loo may gisee?
Dama lay gis, DJ Lou, dama lay gis, mosoo wàccee taxi. Waxal ne boo jëlul Tata, yaa ngi jël P2 et puis c'est tout. Voilà, yéen a ngi seen émission Sunu Kaay yi fii ci Sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu Sénégal yi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ay ànd ak ñun tous les jours, lundi ba vendredi, 10h ba 11h, si seen émission Sunu Kaay yi. DJ Lou, tey nag ma sama coup de cœur d'abord, avant ma leen di bàyyi ngeen di nuyu yow ak la oreille, mooy déjà hier ñëpp dañoo stressé woon ndax ñëpp xalaatoon nañ ne tey pour xëy day metti parce qu'il y aurait pas en tout cas de moyen de transport, mais au moins ñëpp xëy nañ quand même, parce que y a certaines en tout cas syndicats yoo xamante ne ñoom bokkuñu ci grève bi. Y a que l'Union des travailleurs des routiers du Sénégal, ñoom ñoo grève. Et en général, on sait que bu dee grève dafa am, surtout transport, Sénégal day paralysé, paralysé, dara du dox, élèves yi duñ jàngi, dem liggéey boo yorul oto day metti, yooyu noonu yëpp. Transport bi tamit téye nañu de kaala de, ñoom bu ñu yëngatoo rek ñëpp tiit.
Waaw, man daal li ma leen wax, li ma mën a wax ci moom, ñoom ñoo war a am compréhension ci population sénégalaise yi.
Des transporteurs.
C'est très, waaw, des transporteurs, c'est très important. Ñoom ñoo war a am yërmande, am compréhension population sénégalaise. Sinon, parce que ñoom bu ñu defee grève rek, musiba am.
Day dox, day Kenn du
Kenn du liggéey. kenn du jàngi, kenn du bouger.
Xam naa loolu.
Te ñoom loolu c'est Sénégal, te Sénégal oto mooy la oto mooy Sénégal, transport yi dem dikk, dem ak dikk.
Kon ci valeur yi nga xamante ne moom la ñu soxla ci éducation.
Voilà.
Maanaam yërmande bi.
Voilà, yërmande bi, nañu yërëm sénégalais yi, transporteurs yi, ah.
Nañu yërëm.
Nañu yërëm sénégalais, bañ a def grève, parce que bu ñu defee grève rek, Pop pop pop.
day metti. Après nguur bi tamit yërëm sénégalais yi, daal di leen subventionné.
Mais nag ñoom na man je vois que ni nañu bañ a topp nguur gi.
Ñu yërëm ñu daal.
Ñu yërëm ñaar, parce que bu ñu toppee nguur gi rek, Force day métti, day métti, day métti, forcément dañuy def grève.
day metti. Dañuy def grève.
Waaw.
Non, bu ñu grève nag.
Voilà.
Comme ni nga ko waxee rek, nañu làmboo li nga xamante ne moom mooy yërmande.
Yërmande.
Bokk ci valeur yi nga xamante ne fii Sénégal, voilà, bokk na suñu valeur yi nga xam ne maam yee ko fi bàyyi woon, lépp ci éducation bi la. Tey ñuy waxtaanee lépp lu jëm donc ci éducation, toujours muy thème de la semaine, de toute façon fii lekk 15 jours. Mais tey ñu nar a laal li nga xamante ne moom mooy donc wàllu waajur yi, d'accord, njëriñu waajur yi. Ci kaw loolu la Ourey, mu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi ziar bu baax suñu mbokk téléspectateur suñu Label TV yi, di am mbégte bu baax ak contentement comme d'habitude bu may jàkkaarloog ñoom ci émission Kaay, malgré que gëj naa fi lool, mais yàlla yàlla gën a dolli sutura ak teraanga, yàlla gën ñu fi boole, ñuy gën di wane toogu di taxaw askan wi ci émission Kaay yi. Aussi tamit di ñaanal prisonniers, yàlla defal leen jàmm, parce que jamono ji ñi nekk ci xat-xat, jamono ji ak yéeg beeg wàcc bi bari na lool. Donc yàlla yàlla dimbali leen ba caat bi bañ leen féeteeti ginnaaw. Ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi, ñoom it yàlla fëgg seen bopp te bañ a tëral kenn ci àddina. Yàlla na Sénégal ñëpp am jàmm. Ma delloo la sa kàddu.
Di jëlu d'accord naa ñi tëdd hôpitaux yi moom jóg, macha Allah rabbi, mais ñi nekk prison, ku def lu tax nga toog prison rek toog fa.
Dégg naa nga ne, dégguma li nga wax, nga ne dégg nga.
Ñi nekk prison, ku ci def lu tax nga toog prison rek toogal foofu noonu. Maanaam bandi yeeg yooyu soxla yaay agresseur, li ñuy agressé fan yi rek doy na.
Bàyyi la nga nuyoo.
Merci beaucoup Fatou, di nuyu suñu téléspectateurs yi à travers suñu Label TV, suñu émission, seen émission Suñu Kaay yi, di leen jaajëfal bu baax baax, di kontaan ci yéen, bépp téléspectateur, bépp téléspectatrice, fu waay mën a nekk rek fii ci Sénégal, partout dans le monde entier, rawatina les diaspora, les ñu nekk bitim réew, sénégalais yi nekk bitim réew, di leen jaajëfal bu baax baax, di kontaan ci ñoom. Fàttewuñu la, yaa ngi may xool rek, lu xew? Maa ngi nuyu sama diaspora yi, xanaa bëgguma nuyu sama diaspora yi nag.
Bu ma jaxasee kenn.
Comme que yow nuyoo leen kay, bàyyi man ma sawdaat leen rek. Ah, baax na, yow la rek. Di leen remercier encore une fois.
Bu ma jaxasee kenn. Voilà, man tout le temps ñoom xam nañ ne man ak ñoom ñoo far.
Waaw, baax na.
Dañuy jëlante inbox.
Baabu rek.
Dégg nga.
Da ngay baabu rek, dama rek.
Voilà, donc seen émission Sunu Kaay yi, ñuy waxtaanee toujours éducation, lan mooy njëriñu waajur. Déjà di jëlu, lan mooy waajur? Kan lañu mën a considérer comme waajur?
Ku ñu mën a considérer comme waajur, man li ma xam mooy ki lay ëmbal 9 weer.
Ki la ëmbal.
Waaw, 9 weer. Ki ëmb 9 weer.
Waaw.
Ah, jox la éducation, tette la, namp la, teg la yoonu si yoonu siraatul mustaqim, jox la éducation bu baax, dignité, coloré.
Mooy valeur.
Valeur yi yëpp, ku wax ma ne ku la defal, ku la def ci yow valeur, man jàpp naa ni kooku mooy wayjur.
Kooku mooy waajur.
Mooy wayjur, waaw.
Ki ëmb rek, ki ëmbul?
Kii?
Ëmbul.
Waaw, ñoo ñëpp.
Ah, yow yaa nekk ëmb, man damay laajte dong. Yow yaa ne ko ëmbul de.
Su ma la ne ku ëmb kay moom, ki ku ëmb kay moom du moom kese moo ëmbal boppam. Ah, mais moom.
D'accord, kon ñoom ñaar la.
Ñoom ñaar.
Ah waaw, da ngay wax bi day leer nag. Yow yaa nekk ëmb, moo tax ma bëgg a leeru rek. D'accord, yow loolu nga gisee pa, loolu nga gisee waajur.
Mooy waajur.
D'accord, y a pas de souci. La oreille, yow noo gisee waajur, wala tu es d'accord avec di Jëlu?
Bon, mën naa d'accord ak moom que mën naa bañ a d'accord ak moom. Mais lu ñu ci mën a am rek, nañu jàpp ne waajur moom mooy ku responsable ci boppam. Waajur mooy ku ñeme engagement. Waajur moo ki nga xamante ne xam na sas bi ko Yàlla teg, mu accepté ko. Parce que maanaam jur yomb na, mais teg ci yoon moo jafe. Léegi nag boo amee engagement, mën ngaa doon waajur. Tey waajur mooy kilifa. Te kilifa moom ku ne mën nga koo natt ci sa bopp, ndax ñun ñëpp ay waajur lañu. Donc ñu jur, ñu ñàkk jur, parce que parfois nit adopté te du te jurul, mais am na responsabilité waajur. Donc ci gàttal rek, loolu laa mën a tënkagum pour l'instant ci li nga xam ne
Ki jur sànni nag, yaa ne ko ëmb de, ëmb na, wasin na, mais dafa sànni.
Non, waaw, ku jur sànni. Waaw, loo bëgg a fa foofu?
Waajur la.
Waajur la kay.
Waajur la dès l'instant où
waaw, mais daa daw responsabilité am.
Daa daw responsabilité.
Daa daw responsabilité am, bokkul ak mooy waajur la nag. Mais daa daw responsabilité Li ko war daf ko daw.
Li ko war. Daf ko daw.
Waaw, mais waajur la.
Tànn lu yomb li quoi.
Waaw, tànn lu yomb, Waaw.
joxe. Des fois aussi du peut-être tànn lu yomb, mais bon, ñàkk pexe. wala
Ñàkk Non, mais ñàkk pexe, ñàkk pexe pexe la.
Ñàkk pexe.
Ñàkk pexe pexe la. Waaw.
Daa war a téye daal.
Daa war a téye. Waaw, Yàlla rek fi ne. Boo ko téyee nii, Yàlla dina la ubbi xewal yoo xamante yow sax foogee woo ko. Sérieux, mais bul sandi. Boo sandi rek da ngaa daw sa responsabilité, da ngaa bëgg lu yomb.
Da ngaa bëgg lu yomb.
Waaw.
Yàlla
def nga lu Yàlla santaane wu.
Moom suñ borom bu la dénkee, dénku la pour yow nga xool yow li la neex nga def ko, maanaam mënuma ko yor nga def ko, parce que li ci sa kanam xamuloo ko. Ci suñu borom ku mu maanaam gémmiñ gu mu xar dina ci def pepp. Donc def naa nit yooyu yëpp ci engagement la bokk ak am responsabilité, mat kilifa gi nga doon, parce que bu la Yàlla dénkee, xam na ne li mu la dénk moom moo ko mën a yoral bopp, parce que fii kenn dundalul kenn, kenn yorul kenn. Parce que bu doon loolu la, kenn ku ne xam nga ni sa salaire mënta tee kër bay tee kër keneen, waaye nit a ngi defar këram di defar kër yi ñeneen, te pourtant yamul ci salaire am rek. Kon donc suñu borom moo yor biir engagement yi, bu ñu ko suñu borom dénkee nañ ko téye. Donc loolu la.
Mais nee nga gémmiñ gu Yàlla xar am na lu mu ci def. Mais ñi di yeew duñu am lu ñu lekk nag.
Oh mais bon, suñu borom
Non, non, waxin la, su la ne gémmiñ bu mu xar mais waxin la.
Waxin la.
Waxin la, mais man mun naa yow toog jàpp sama njàmbur, est-ce que Yàlla mooy ñëw dugal ko dara sama gémmiñ wala non?
Xale bi du wutu lu mu lekk.
Non, mu ne.
Xale du wutu lu mu lekk de.
Xale Wax, waaw.
du waxin de, wax la. Wax dégg la laaj, wax la. Ndax suñu borom a ko wax. Nit ñaari biir la am, biir bàmmeel ak biiram, biiru boppam. Bi ci biiram bi, suñu borom moo ko sant, moo ko ne li ci war dinaa ko ci def. Loo amul rek na nga xam ni man maa la ko xañ. Parce que ñu ngi woor. Woor bi pour lan la? Pour ñeme xiif la, donte dañ ciy jaamuwaale Yàlla. Comprendre nga? Sa biir bàmmeel bi na la yitteel.
Na la yitteel ba lépp loo xamante ne moom war nga ko faa fekk, yow yaa ko mën a liggéey, suñu borom du la ko liggéeyal.
Liggéeyal.
Mais li ci sa biir bi, Yàlla jox na la xel, jox na la xalaat, may na la tànk, may na la kattan pour nga dem uti.
Yaa koy Kattan.
Am na ñoo xamante ne Yàlla mayu leen lépp, cër yëpp, mais pourtant ñu ngi génn di am loo xamante ne ñu ngi dajeeg seen i wërsëg, ñu leen koy jox, ñu di ko lekk, parce que wërsëg Yàlla moo ko yor. Te wërsëg boo ko jotee am di nga sàkk loo xam ne moo dem ci sa biir wala sa kaw yaram bi. Kon li lay wodd, li lay sàng, maanaam bul daw responsabilité ba jël buux doom buux ko, wala soit nga yóbbu ko foo xamante ne xëy na yaa ngi daw bañ a joxe dépense, wala soit yenn coono yi. Yooyu yëpp ci manque de responsabilité la bokk. Parce que nit léeg-léeg mu jur sax, jël doom dénkaane keneen. Parce que lan? Dem beeg dikk bi, wuti xaalis, wuti xaalis pour lan la? Ak am benn espace boo xamante ne yow sa jëm bopp bëggoo kenn ku la sonal, te pourtant da ngaa jur ki nga jël jox ko sa doom, kooku war nga koo jox lu mu dundee. Mais doo ngay am na ñoo xam ne dañuy jël seen doom joxe te la ca war duñ ko def. Léegi nag ki am responsable, ki Yàlla jox cër bu mat sëkk bi, responsabilité bi moom nga ko dem jox, yow yaa manqué responsabilité bi. Pourtant yaa jur xale bi, waaye ki ñu ko dénk moom am na responsabilité, am na kilifteef ba téye na gone gi, def ci moom diine, def ci moom jom, def ci moom ngor, ba pare jàngal ko, voilà.
Ci kaw loolu, fii nii Sénégal, kan lañu mën a considérer que ni moom mooy parent, moom mooy waajur?
Kan lañu?
Considérer fii, kan nga mën a wax ne tey jii kii waajur la fii nii Sénégal? Parce que bu dee extérieur moom, mun nga adopté, góor ak góor mun ngeen créer seen famille dem adopté, jigéen ak jigéen créer seen famille dem adopté, góor ak jigéen créer seen famille dem adopté, on en voit à l'étranger. Mais fii nii biir Sénégal, kan la ñu mën a considérer ni kii kat waajur la, parent la, dafa war a am responsabilité yar?
Mooy comme li ma wax rek sànq, comme li ma wax rek, ko am sa doom sa biir kër, nga def ci moom li la war, comprendre nga?
Loolu li ñëw après la, mais maanaam waajur tey, est-ce que yow tey jii nii parent nga? Est-ce que am nga responsabilité yar?
Waaw.
Responsabilité yar.
Bien sûr.
Nga teg ko fan? Ah, doomu jàmbur bu la romban tey jii nii, koo xam te ne juróo ko. D'accord, sa doomu bàjjan, bon, sa cousin, doomu cousin, si je peux le dire comme ça, wala cousine, est-ce que tey jii yow mën nga considérer ne ka ak kii kat waajuram laa, war naa koo mën a yar, wala ñaar ñi séq ba jur doom rek ñoo war a yar?
Ah ok, ndax ñaar yi ñoo rek ñoo mën a yar seen doom, ah.
Di jëlu.
Comprendre naa fi ngay wax, dégg naa li nga wax.
Léegi puisque comprendre nga nag, tontu Waaw, acca.
dégg naa li nga wax. Loolu kay moom.
Fi Sénégal, kan moo fii waajur? Parce que dafay baax aussi ñu leeral kan la ñu tuddee fii nii Sénégal waajur. Qui est père, qui est mère? Kan mooy waajur? Kan la? Ndax papa jeeg yaay ji nga xamante ne ñoo séq ba jur doom, wala bépp membre de la famille rek, kooku noonu waajur lañ ko mën a considérer?
Waaw, bépp membre de la famille waajur nga ko mën a considérer kay. Waaw, te ñoom ñëpp si yar ji la war a bokk.
Ci yar gi la war a bokk, voilà. Mais en tout cas, si sa carnet de santé, doom bu juddu am na carnet de santé. Carnet de santé, sa nom du père et nom de la mère lañ fay def.
Waaw, lañ fa def.
Ñaar yëpp lañ fa def.
Waaw.
Xam nga li may wax sànq, damay rejoindre pour ñu toppaat fil bi rek. Parce que waajur du jur la am ak li ñu ko dénk. Lu may wax rek, suñu borom lu mu teg sa loxo war nga koo sàmm. Boo ko sàmm rek, bu ëllëgee di nga am rendez-vous ak suñu borom, am rendez-vous ak doom. Ni doom di amee rendez-vous ak wayjur, noonu la doom di amee, noonu la wayjur di amee rendez-vous ak doom. Te ñoom ñaar ñëpp dañuy taxaw ci kanamu Yàlla. Kon rendez-vous boobu moom jar na rayante ba dee, ba boo fa taxawee doo di sama doom ji kat wax dëgg neex Yàlla nangam bi. Donc wayjur kon waay dénk la, suñu borom lu mu la dénk dina la laaj. Di nga ko jox, di nga ko rendre compte. Donc buñ la dénkee, pour man wayjur muy ku mu mënti doon ci biir kër gi, comme li nga ko wax léegi, bàjjan, tante, parce que bàjjan mooy baay, tante rakki yaay, nijaay rakki yaay. Loolu noonu yëpp boo ko boolee ci biir kër, am nga ndey, am nga baay, mën nañoo am yërmande ci, wala soit parfois divorce am. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër gi, ñooñu tamit xale bi éducation foofu tamit dafa am part.
D'accord, léegi balaa ñuy yegsi ci divorce yi, juste c'était pour wax ne que waajur, un parent, c'est-à-dire fii nii Sénégal, mooy ki nga xamante ne mooy sa papa ak sa yaay. Moom la ñu considéré comme tes parents, moom nga nekk sous leur responsabilité officiellement selon la loi. Et tu vois, ñoom ñoo am donc obligation éduquer la, obligation def li nga xamante ne moom moo war ci yow pour que nga mën a dund ci biir société bi. Et tu vois, voilà, lépp luy éducation, lépp luy jox la ay valeurs et tout. Sauf que nag Sénégal, comme on a des familles élargies.
Yoonu tubaab quoi.
Élargies, non, bon.
Waaw, selon la loi mooy yoonu tubaab yi.
Selon la loi, selon l'islam yëpp, way jur ci diine tamit.
Sa papa ak sa yaay ñoo jiitu balaa keneen di ñëw. Ñoom ñoo am responsabilité jàngal la. Bu ëllëgee tamit ñoom ngay layoo, doo layoog bàjjan, doo layoog nijaay. Donc que ce soit l'islam, que ce soit la loi, la responsabilité ci li nga xamante ne moo war ci doom, papa ak yaay moo ci war a jiitu. Donc ñoom la ñu considéré comme étant des parents ci li nga xamante ne moom mooy xale yi. Ba tax tey ñuy waxtaanee lan mooy njëriñu papa jeek yaay ji ci doom bi. Ba tax tey uray tey ji lan moo war a nekk maanaam rôle, wareef, maanaam parents yi ci seeni ay doom?
Bon, seen wareef moom du lenn lu may rek jël engagement wu ci balaa xale bi di judd. Parce que kenn ku nekk da ngay ñaan Yàlla, damaa bëgg am doom. Ñoo xam nag doom bi ñun lan lañ koy doyee. Soit dañ ko bëgg a def comme xarum tabaski, maanaam yar ba tabaski jot rek nga tabaski. Mooy tey jii damay jur doom parce que li ma doomi diw jee la mu am, bëgg naa sama doom defal ma ko. Loolu mën na indi beneen dëngate ci biir société. Doom dañ koy jur pour askan. Doom dañ koy préparer pour bu ëllëgee yar bi fu mu dem, parce que dafa am solo. Foo dem ñoo xam ne diw mi kat yar nañu ko. Dafa am solo. Yar bi dafa tàmbali ci bi ngay gone. Responsabilité way jur ci kaw doom mooy bu juree mu yar, tette, parce que dafa am moment boo xamante ne ndey moo ko moom, maanaam mooy bi nga ko ëmbee 9 weer, bi nga koy nàmpal ba bi nga koy feral. Après yéen ñaar seen responsabilité daal di daje, maanaam ngeen partagé way maanaam yar gi. Bu kii defee dara, bu kii yaree côté bi, kii mën a yar côté bi, équilibré affaire bi. Tey jii góor mën na am benn caractère boo xamante ne ci biir këram, tey jii lu yaay yàq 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 doom, moom ku góor ki bu taxawee changement dina am. Kon yar am na solo foofu noonu. Beneen bi ci topp mooy maanaam gone gi buy màgg ci mi muy nàmpe di jàng raam, jàng taxaw, loolu yëpp dafa yoon la. De 0 à 5 ans nag xale day copier. Mooy kat lay copier? Waajuram, parce que ñoo nekk ci kanamam avant sax ñeneen di ñëw. Parce que di nga def ci sa doom loo xamante ne même boo liggéey jee bàyyi ko fi, lu ko nit lu nit sikk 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 ci kanamam munu koo roy. Donc dafa am loo xam ne dafa war a dëgër, muy base bi. Léegi 0 à 5 ans boobu noonu, doom dafa am noo xamante ne foofu lay commencer di copier, di denc lu mu war a wax ak lu mu warta wax. Bu dee tey jii am nga benn comportement boo xam ne am nga ko bu am sikk, war nga ko nëbb sa njaboot, parce que boo ko yónnee cigarette, xalaatal ni dana tuxi ëllëg, bul sonn. Bu fekkee da nga koy yónnee ay sàngara, jàppal ni dana ko naani ëllëg. Bu fekkente ne da ngay saaga ci kanamam, jàppal ne xale bii bu màggee yow lay dipp, parce que kenn ku nekk sa doom yow mooy sa yow yaay seetu sa seetu doom. Kon donc waajur bu nekk am nga benn comportement boo xam te war nga ko am, benn engagement boo xam ne war nga ko am sa digganteeg yow sa doom, ba bu la xoolee yenn yi du ko ñemee def. Bu la xoolee, maanaam bu xalaatee ne tey jii kat lii bu ma ko defee sama waajur dina ñëw tey jii dal ci sama kaw, ah nga yow personnellement kilifa bi nga moytu loolu ba pare, parce que foofu noonu lay commencé di copier benn par benn. Lu mu gis ci yow mbaax, bu la gisee ngay jàpp di julli dana ko def, bu la gisee ngay dem mees dana ko def, bu la gisee tey jii nga am benn comportement, am nooy waxee, am foo xamante ne boo xoolee ñu xam ne sama wayjur bi bët bii la ma xoolee. Loolu noonu yëpp yow yaa koy def ci sa doom pour mu copier loolu. Boo ko ci deful nag, ay la yéwén doo ko gis.
D'accord, léegi pour tënk, c'est-à-dire su ma déggee bu baax sa wax mooy que ni waajur dafa war a nekk royukaay pour doomam. D'accord, au-delà d'être royukaay pour doomam, tout à l'heure da nga signaler comme quoi que ne ça dépend li ngay doyee sa doom. Est-ce que yar ko tabaski ñëw nga tëral comme xar rendi, wala est-ce que mën nga ñu expliquer gis-gis boobu noonu, lu tax nga gisee noonu daal?
En fait Soo bëggee, soo gisee ma waxee noonu, maanaam léeg-léeg da ngay gis comme tey jii man ma am doom daan ne bëgg naa am doom mu màgg teral ma.
Lan nga bëgg a wax?
Ku nekk dëgg la, mën ngaa teral sa, mais nag teral bi dafa am foo koy jaarale. Tey jii boo xoolee tey jii sama doom ji, bëgg naa ko yar ci benn comportement boo xamante ne maanaam leen rek nga koy doyee mooy mu màgg am ba fu ñu romb ñu ne doomi diw ji. Man loolu gisuma ne yar boobu noonu yar bu am solo la. Donte nag baax na, ndax ku sañoon da nga yaru, parce que teraanga boo mënti am ci àdduna, boo ko am, boo ci amul yar ak i teggin, amaana doy na waar, kenn soxlawul loolu. Parce que lu mën a am ci àdduna rek ñu ne doomi diw ji de ànd na ak yar ak i teggin, kii de tee na, kii de dal na, kii de xam na lu muy xoolee, kii de xam na lu muy waxee. Loolu dafa ëpp solo que yar sa doom mu yor àdduna ak li ci biir ba pare ñàkk teggin, ñàkk yar. Parce que lu ci bëri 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 dañ koy gis ci tali bi. Da ngay gis koo xamante ne dafa yor àdduna ak li ci biir, bu la gaaree otoom ñaar na mu lay nuyoo sax, comportement bi mu lay nuyoo ngay xam ne kii dese na ab yar, donte Yàlla wërsëgale na ko. Parce que wërsëg Yàlla moo ko moom. Mais tamit am na loo xamante ne tey jii boo gis bu ma la mënee defaree la ñaari xale bu am yar ak gone gu amul yar bokkuñu.
Donc kii mën naa yàq société, kii day defar société. Ki nga yar nag ngir ëllëgu penc mi bokkul ak ki nga yar ngir tey ji ay teraanga àdduna.
D'accord, di jëlu.
Waaw.
Lan mooy rôle waajur? Njëriñam.
Wax na dëgg Ourey, lu mu wax sànq dafa am solo trop. Li ma wax tamit dafa am solo, mais man li ma xaw jaaxal ci lu muy wax, xam nga Fatou, sa doom mun nga ko yar ba mu mag, def ko, def ci moom li la war, bu màggee rek changé, jàddu yoon.
Loolu doom bi la, mais maanaam tey jii nii dañuy njëkkee ci li nga xamante ne moom mooy njëriñu waajur, maanaam lan mooy wareefu waajur ci yow, lan la waajur war a def ci doomam?
Waaw, maanaam yar ko.
Yar ko, naka la koy yaree par exemple?
Yar ko comme
À part yar bi, voilà, éducation.
Éducation bi, waaw. Mais le problème est que est-ce que jot am nañu loolu pour def lu li def loo xamante ni lu war la ci xale yi? Comprendre nga?
Léegi jot bi dinañ ci ñëw, temps bi ci deuxième partie bi la, on va en parler. Mais léegi nii maanaam lan mooy njëriñu waajur ci doomam? Yar, Ourey nee na yar, mais est-ce que waajur bi yar rek la am ci doom ji? Yar ko kese la ci am?
Waaw.
Du ko aar? Doo aar sa doom? Ah, y a la sécurité. Sécurité aussi dafa bokk ci li nga xamante ne mooy njëriñu waajur ci doomam. Yaa lépp ci éducation la bokk, parce que boo koy sécuriser tamit, yaa ngi koy jàngalaale muy aar li nga xamante ne mooy boppam, peut-être mooy aar li nga xamante ne moom la moom, et aussi jàngalaale ko tamit muy aar li nga xamante ne aussi mooy société bi. Est-ce que tu comprends ci naka? Donc yaa yar bi, yaa aar bi, nga aar sa doom. Ci kaw loolu aussi, ndax waajur amul beneen njëriñ boo xamante ne wala beneen wareef boo xamante ne moo ko war ci doomam?
Ankay, maanaam nga maanaam veiller ko rek.
Mooy sécuriser.
Waaw.
Xam nga ñun suñu sécurité sax ci gone yi fi ñu toll nii dañ koo wàcc, ndax ni ko mag ñi daan defee bokkul ak léegi nii. Mag ñi daan nañu boot rogganti ba gone gi dara du ko këf. Buñ daan boot dafa am nu ñu daan bootee. Buñ la daan muur nga dem sëyi, dafa am nu ñu la daan muuree nga dem sëyi. Booy waajal yow mi yor soxna, dafa am nu ñu lay préparer. Kon donc waajur am na kaaraange boo xam ne war na ko def ci doom. À part loolu, xel bu sell waajur da koy def ci doom. Parce que waxtaan la, communication la.
Donc waajur war na di communiquer.
Communiquer, communication dafa baax. Parce que bu la kenn nax ci àdduna, teraanga àdduna bi gën ci àdduna, ci àddina mooy doom ju ñu yar te xel mi sell. Ndax boo juree doomu saay-saay, réew may yàqu. Réew mi mooy yàqu. Borom xel mu ñaaw, réew may yàqu. Mais buñ defee ci yow éducation bi war, màccal sa xel. Loo war a wax nga wax ko, foo war a waxee nga waxe fa. Loo war a xalaat nga xalaat ko, foo warut a xalaatee nga ba fa. Dafa am solo.
Léegi yow boot bi nga wax ni amatul léegi.
Mais y en a plus.
Ah kay, am na ñuy Am na ñuy boot seen doom, Ourey.
Xale yi. Non, am na. Non, je vais pas dire que amatul, ma am na. Mais bareetul. Loolu di jëlu. Man mi jigéen xam naa ci dara. Li ñuy boote kànguru moo ëpp lu ñuy boote ci digg ginnaaw. Te digg ginnaaw dafa am solo. Doom dañ koy boot rogganti ko jamono ji dooy dégg.
Lu tax nga ne digg ginnaaw dafa am solo?
Dafa am solo parce que yaa ngi dégg tey jii xale yi, maanaam da ngay gis kenn ku ne xamuloo lan la ma sama yaay boote.
Sër bi la.
Déjà kaddu googu noonu.
Loolu sër bi la.
Sëru bi ñuy rabalu njaago bi. Sëru njaago yi ñuy rab noonu. Mais loolu cosaan la, booy muur, booy sëy dañ la koy muur.
Waaw, mais quand même Mais quand même buñ la boo déggee nit ne la xamuloo sama yaay lu ma bootee, du sëru rabal bi.
buñ la bootee war dañ la ko war a roggante. Déedéet.
À la base du sëru rabal bi.
Si ginnaaw.
Non, du sëru rabal bi.
Taxawal.
Maanaam xam.
Balaa ñu lay Li ñu xam.
Di jëlu du sëru rabal gi.
Lan la?
Li ma xam.
Fatou, c'est-à-dire dafa am Ourey fu mu nekk dafa am solo trop, maanaam ñiy boot seen doom si.
bi ma juddee ba léegi ma
Déglul rek, on va y aller pas à pas. Cas bi nañ ko jël pas à pas, déglul rek. Di jëlu Ourey dafa ne maanaam boot gi digg ginnaaw. Ma laaj ko ne ko lu tax nga ne digg ginnaaw? Non, lu tax mu am solo?
Taxawal.
Mu ne dañuy ne que nit dala naan xamuloo lu ma bootee.
xamuloo sax lu ma sama yaay Boot am na solo.
Après jël ci li nga xamante ne mooy sëru rabal bi, man la sëru rabal bi taxul ñu naan xamuloo sama yaay lu ma bootee.
Damay ñëw pare.
En général ci li nga xamante ne moom lañ ñu jàngal, moom lañ ma jàngal man bokk, sër boobu noonu mooy sër bi nga xamante ne moom la sa yaay, moom la ñu baal ma ci kàddu gi, jébbalee sa yaay, sa papa, sër boobu noonu, parce que après moom ngay bootee sa doom. Moom la ñuy naan ndax xamuloo sama yaay lu ma bootee. Mais là on vient si li nga xamante ne moom dafa ne boot ci digg ginnaaw.
Ma laaj ko lan moo tax mu importance, parce que loolu sër bi la, mais lu tax ñu moom mu bëgg a nekk root si ginnaaw, boot si ginnaaw moo ëpp solo boote ci kanam. Ci kanam y a la sécurité, da ngay gis sa doom.
Ay taxawal rek.
Non.
Doo gis sa doom.
Boo ma mayee rek dinaa ñëw soobee Yàlla.
Waxuñu sécurité. On n'en parle pas de la sécurité, Fatou.
Mais ah kay, da nga war a
Fatou, sa borom
Dinaa ñëw.
sécuriser sa doom.
Fatou, sa borom kër fu muy tëddee buy seg ak yow, nga jël sa doom nga teg ko foofu noonu ba pare nga naan loolu am na Ça, c'est inadmissible.
Dinaa ñëw de.
Am na kilifa yoo xamante ne boo leen seeti, boo dee sa doom noonu doo.
Ban kilifa, exemple?
Mais waaw, mais c'est sérieux. Man gis naa benn pas, man gis naa benn pas, man gis naa benn pas boo maanaam boo bootee sa doom si kanam nii, du la sa recevoir, du la sa xool, doo ko fekk foofu, day jukk dugg si biir, wala mu ne doomam dama leen nekk kii, wala mu changé lu muy def nii, wala mu boo Non mais sérieux, non.
Tout en sachant que xol fii la ne. Xol fii la ne.
Mais attends, non mais waaw.
Boo juree sa doom, boo accouché à l'hôpital, duñ la ko tegal sa digg ginnaaw, ah. Sa fii lañ la koy tegal wala sa lex.
Fatou, jigéen ñi boot seen doom si kanam nii.
Waaw.
Rafetul, baaxul.
Loolu dinañ si ñëw beneen cas.
Rafetul, baaxul.
Léegi Pour revenir tuuti rek.
C'est pas normal.
Dinañ ñëw si boot bi, amul benn problème.
Xam nga fii Sénégal ñun dañu bëri ay ethnie fii si réew mi. Nekk da nga am sa cosaan. Waaye man bi ma juddoo ba léegi nii xàmmee. Xale bu daan bootu sax dañ daan xool kenn ci kër gi koo xamante ne kii mën nañ koo bootal xale bi, comme li ñuy wax boo ko dëbbalee moom mooy dangaa mën a dox, day mel day mbal comme yow. Donc dafa am koy xale bi ku ko war a dëbbal ak ku ko war a dëbbal. Yaa ngi dégg? Kon boot dinañ taamu kenn ci digg xale bi. Am na lu ñuy ñaan ci digg ginnaaw xale bi ak loo xamante ne dañ koy teg ci ginnaaw, nga jóg ñetti yoon mu war ñu doog a jël gone gi, bismillah, ñu teg ko. Ñu bootal xale bi. Buñ ko bootalee ak sëru mbootu dañ koy rogganti. Yaa ngi dégg? Mais xale yi léegi bootetuñu lool. Da ngay gis kenn ku jël benn sër rek taxañ teg.
D'accord, léegi xam naa loolu dañ koy cas ci affaire boot bi, parce que comme ni nga ko waxee, y a plusieurs différences, loolu cas la.
Mais loolu
Mën nañ ko cas, mais juste que voilà.
Cosaan ak ci yar la bokk, waaye dañ ko fee teggi.
Cosaan yi dañoo bëri te ute. Donc juste rek dañuy tënk li nga xamante ne moom mooy rôle waajur. Maanaam waajur muy sa papa ak sa yaay, déjà dañoo war a responsable, xam ne que yow yaa nekk sous la responsabilité et que lépp loolu mënti arrivé, et tu vois, ñoom ñooy am responsabilité, muy ci lu baax muy ci lu bon. Donc ñoom ñoo am responsabilité yar la, yar bi donc daf ci yow ay valeurs yoo xamante ne da lay permettre nga mën a dund ci biir société bi, def dugal la école, maanaam nga sàkku ci xam-xam, moo xam école nasaraan la wala école daara. Ñoom ñoo am aussi responsabilité saa boo feebaree ñu faj la. Dégg nga, loolu yëpp donc ci aar bi la bokk. Ñoom ñoo war aussi di def de telle sorte que sa sécurité muy du loo xamante ne dafa màcc, mooy war nañ laa mën a wutal fi ñu la dugal nga dëkk fa. Et tu comprends, pour ta sécurité war nañ def lépp aussi ba lépp loo xamante ne yoon nee nañ yoon bii nii boo fa jaaree safaan nga fay aw, war nañ laa mën a sensibiliser, muy communication bi muy wax entre parents ak doom, ba mën la teg ci li nga xamante ne moom mooy yoon bu baax bi, n'est-ce pas? Bu dee mën nañ ko tënkee noonu li nga xamante ne moom mooy wareefu waajur ci doomam. Mais tey nag, est-ce que parents yi nga xamante ne actuellement ñoom moom la ñu gis nii, la nouvelle génération, est-ce que ñoom ñu ngi assumer li nga xamante ne moom mooy seen rôle? Est-ce que ñu ko, ah, lu tax mukk? Arrêtel.
Mukk.
Lu tax?
Yow wax nga sax la nouvelle génération yi. Nouvelle génération yi, ndax ñu ngi def loolu si li war si seen doom? Defuñu ko.
Lu tax defuñu?
Éducation manqué, yar bi manqué. Parce que amuñu jot, ils n'ont pas le temps, amuñu temps, amuñu jot. Peu de temps bu ñu yor nii pour ñu mun a waxtaan ak seen xale wala ci nii, ku nekk yaa ngi sa bopp, yaa ngi sa coin ak Manque de temps la.
Je pense que manque de temps la.
C'est que tu n'as rien compris.
Waaw, d'accord, bismillah.
D'accord, nee nga amuñu temps.
Amuñu temps.
Amatul.
Amuñu temps moom. Temps moom amuñu ko.
Fa ba fa ndox daan taa, boo demee da nga fay fekk toppiteeb, mbaa nga fekk fa sax ndaa loo mën a tànqe. Yaa ngi dégg? Yara ngi am ba léegi, teggi na ngi am ba léegi, li fi mag ñi bàyyi woon ba léegi mu ngi fi. Am na ñoo xamante ne xam nga Xa waaw, d'accord.
Mais dafa moderniser. D'accord, dafa moderniser.
Loo gis rek Avancement daf ci am.
Dafa moderniser.
Waaw, d'accord.
Te warul demee noonu.
Tey jii mag ñi daan nañu teg gone yi di leen léebal ci communication ak defar bopp la yam. Parce que dañ naan mathématique foofu doon na daan na fa feeñ. Daan na fa feeñ. Léeg-léeg xale ñu léebal la léeb boo xamante ni daf lay leer ne yow da ngay tray sa xel di tray sa xel. Am na ñoo xam ne ba ni ñu màggee sax dañ jàpp ne dañ leen di nax ba léegi nii. Du loolu. Dañ daan defar xelu nit, dañ daan communiquer ak xale yi, moo waral loolu. Mais loolu léegi nii moo ngi am. Tey jii am na si jigéen ñi, wallahi azim, dama ni góor ñi bu jëkkoon bu fu timis daan jot ñu dajale doom yi wala soit ñu dajale sët yi toog di leen léebal di waxtaan ak ñoom, ci communication la bokk loolu. Mag ñi defe wuñ ko pour nax leen de, dañ ko doon def pour communiquer ak ñoom. Xaw ma nag ndax dégg nga li may wax am Boo fekk fàttali ko buñ la mësee léebal, léeb bi am nga lu nekk lu mu daan tekki loo xam te ne boo fa tegee sa tànk di nga ne sama maam léebaloolu dama lii, fii du ma fi teg sama tànk.
Dégg naa li nga wax.
Bàyyi ci xel. Léegi Dañ ko da nga ne dañ ko moderniser, je suis d'accord, mais ba tey jigéen ñi am nañu temps bi. Jigéen ñi am nañu temps bi. Pourquoi? Parce que fi mu toll nii, jigéen ñi ñoo gën a sonn ci éducation doom fi mu toll nii.
Mais loolu war la, c'est normal.
Xaaral rek. Non, affaire bi ci ñaari côté bi la war a dem. Way jur nga, way dénk nga. Responsabilité bi nday am, responsabilité boobu nga am, ndax boo taxawee ci kanamu suñu borom mu lay laaj, laajul yaay, yow lay laaj naka nga li ma la dénk fu noo ko sàmmee woon. Kon na leer, responsabilité bi ci mi ngi ci yéen ñaar ñëpp. Mais jigéen ñi tey jii ñoom nga gis ñooy veillé ci école xale yi, ñooy veillé ci li nga xamante ne mooy cours de rattrapage yi xale yi di def, ñoo koy fay. Xale waajur yi ñooy taxawal, xaaral, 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 taxawal.
Non,
May ma rek, may ma rek ma ñëw, may ma li waral liggéey bi. Xam nga lan la, bu ñu defante ni ndax li ñuy wax askan bi mën koo déglu.
D'accord.
Émission kaay yi moom lépp day leer, du ñu toog fi rek di waxantu. Beneen bi ci topp mooy jigéen ñi bu gannaaw loolu ñuy fay di ci daan seen doole, di xëy suba ba ngoon, gisoo fi benn jigéen buy xëy suba ba jant soo di liggéey di def ci boppam lu mu am ci këram la ko def ak njabootam. Góor ñi as tuut buñ ko amee, li ñuy njëkk a xalaat mooy polygame, te polygame boobu yaa ngi indiwaat beneen problème ci biir famille bi. Te yow déjà li nga yor assuré goo ko, ndax njaboot gi nga xamante ne dénk nañ la ko, yow la nga ca la la ca war à 100 % defaguloo ko, defagoo ko. Jigéen ñi tey
Léegi jigéen ñi bàyyi foofu, te yaa ngi ci jigéen ñi. Tey li ngay li ngay kaa ci jigéen ñi bëri na.
Li
Ñu dem page publicitaire, dellu si waat ci plateau bi.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@labeltv.com.
Labeltv.com ñu leen fay xaar pour lépp li nga xamante ne moom mooy seen annonce ak gunge li nga xamante ne aussi mooy projet sunu Label TV. Tey yéen a ngi seen émission sunu kaay yi, ñuy waxtaanee toujours éducation, lan mooy donc njëriñ ak wareefu waajur ci li nga xamante ne moom mooy seen doom. Sànq balaa may dagg donc la oreille, ñu ngi woon ci li nga xamante ne mooy est-ce que parents yi ñoom ñu ngi assumer actuellement, en tout cas notre génération et la nouvelle génération, bu ñu ko bunee wax loolu waxee noonu, li nga xamante ne moom mooy seen wareef, moom mooy seen warugar en tout cas ci lépp lu dugg ci éducation xale bi. Di jëlu sànq dama wax rek nga tëb nga ne non, il n'assume pas. Ma bëgg a xam nag lu tax nga ne non, sa non la, sa non la fu mu jógee, sa non radical la.
Waaw, d'accord, c'est-à-dire comme li nga jotoon wax sax ak nouvelle génération bu ñu nekk nii, ça sera difficile.
Ñoom daal responsable.
Ça sera difficile nga nekk responsable ci sa doom yi.
Lu tax?
Parce que non seulement jot amul. De un, peu de temps la ñu, waaw, parce que Sénégal la ñu nekk. Tey man sama góor ñu bëri, góor ñu bëri tey
toog ci buntu kër yi di ataaya de, jot am na.
Góor ñu bëri dañu nangu takk jabar bu dul liggéey. Yu bëri jabar ji day liggéey, jëkkër ji day liggéey. Comprendre nga? Léegi qui va gérer les enfants à la maison? Kan mooy joxe éducation xale yi ci kër gi?
Mais vous travaillez pas du lundi au dimanche.
Ah, bien sûr, du lundi au vendredi, du lundi au vendredi. Samedi, dimanche, 2 jours la, Fatou. 2 jours mënoo joxe benn éducation bu moti, benn éducation bu sensible, benn ci xale bi, Fatou nag. Ça c'est non mais c'est mënul nekk, mënul nekk. Éducation à la base dafa jël temps. Sànq urée lu mu wax sànq di dafa éducation dafa am naa li ma lay wax, Fatou, éducation dafa jël temps. Alors
Dafa jël temps, ça prend combien de temps?
D'accord.
Allez, ça prend combien de temps?
Déglu ma rek, déglu ma rek. De un, sa jabar day liggéey 24 heures sur 24.
Yow kenn liggéeyu fi 24 heures sur 24. Yow xanaa da nga bëgg a def ay
Su ma nee chaque jour, su ma nee chaque jour du lundi au vendredi.
Mais pas 24 heures sur 24, ah.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, ok.
D'accord, voilà.
Sa jabar day liggéey du lundi au vendredi. Sa jabar day liggéey du lundi au vendredi, yéen ngay liggéey du lundi au vendredi. Sànq uree fu mu naan jabar ji day dang dang dem école yi fay. Non, fii ma wax la benn affaire, Fatou. Gis nga Sénégal fii nii, benn góor bu ñàkk a fayda ba sa jabar fayal la ay luyaas wala fayal la sa doomu école wala lépp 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 lépp, benn góor bu ñàkk a fayda laa la wax de. Benn góor bu ñàkk a fayda boo xamante ni façon jom di liggéey pour sa njaboot, di financer sa njaboot, ngay nel te di nelaw wala ngay ñàkkal fayda ba sa jabar di dem liggéey ñëw, mooy fay école, mooy fay courant, moo fay ndox, mooy fay sa kër gi. Yow amatoo benn njëriñ, dootoo kilifa ci sa biir kër. Dama lay wax lu leer.
Nekkatoo waajur.
Non, nekkatoo waajur, nekkatoo waajur.
Daw nga say responsabilité say
Ngay daw sa responsabilité sa jabar yi def, parce que ay yabaatee lay mujjee. Parce que Sa jabar moo lay manipuler après, moo lay manipuler, moo lay defar, maay def lii, ma gis nañ ko fi.
Kan moo lay yeb?
Yaa ko nangu.
Gis nañ ko fi, gis nañ ko fi. Man maay fay.
Bàyyi sama loxo.
Waaw, gis nañ ko fi Sénégal, maay fay courant, maa fay ndox, maay fay li, maa fay li. Doo heure bu ko neex lay jënd, heure bu ko lu ko neex lay def, doo ci ŋaang parce que moo yor kër gi, moo lay yor. Benn góor bu ñàkk a fayda bu def boo xamante ne góor bu am jom, am fulla, am fayda, doo ko may loolu, doo ko may sa jabar def ko wala sa doomu yoo xamante sa njaboot. Mu lay fay moo lay fay, moo lay, c'est pas du tout normal.
Doo bàyyi kenn mu la siy
Man fa lay waxee.
D'accord.
Comprendre nga?
Donc pour yow daal, jusqu'à présent parents yi ñu ngi assumé wuñu seen rôle.
Mais bien sûr, bien sûr, parce que nouvelle génération yi nii tey boo takkee jabar boo ko ne arrêté sa liggéey, da lay naan xanaa da nga dof da yow. Kon sëy bi day tas wala coow li am, mais du arrêté liggéeyam.
Genre.
Comprendre nga? Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi yow sa jabar, yow man ma takk sama jabar pour mu la sécurité de mes enfants, l'éducation de mes enfants, ma koy bàyyi mu ngi liggéey du lundi au vendredi, man may liggéey du lundi au vendredi. Après ñu booloo ku nekk këram këram, voilà, ñu fay nii nii nii. Non mais attends, ça c'est loolu man je vois que ni loolu amul, il y a pas d'amour là-bas.
Y a quoi?
L'amour, un véritable l'amour, da nga war a nekk say booy wàccee liggéey, sa jabar taajal la añ, teg ci plate bi, indi ndox bu sedd, ngay añ, mu ataaya la. Boo paree mu jox la ndox bu sedd, naan ne dem naan sa ataaya, nga dem sangu wala mu defar. Maanaam heure bu ngay wàccee nga gis sa bopp. Mais jabar di liggéey, góor gi ne boo leen tasee kër gi, ku nekk sonn, taloo leen sa xale yi, yaa ngi sa téléphone wala yaa ngi sa télé wala yaa ngi dalu sa, yaa ngi sa néeg di dalu wala yaa ngi sa di dalu, taloo leen xale bi. Ana éducation bi?
Waaw, ma yàlla ma tuuti.
Ana éducation bi? Il y aura pas d'éducation.
Donc, pour l'amour, c'est la soumission.
Mais ngay xëy moom mu ngi kër ga di la lijjante di la May ma daaneel foofu, may ma daaneel foofu, may ma daaneel foofu.
Xaaral, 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 DJ Lou, attends, dañuy camper le débat, attends. DJ Lou nee na l'amour, c'est la soumission en quelque sorte. Donc tu vas te calmer un peu. On va revenir, déglu rek, doo fi daaneel dara nga fi dul daaneel.
Non, damay daaneel.
Voilà, léegi nag amour boobu noonu ngay wax, on va dinañ ko kaa beneen jour. Léegi bàyyi ñu dellu si waat ci li nga xam te ne mooy responsabilité waajur yi si seen ay doom, li nga xam te ne moom mooy donc njëriñu waajur yi seen doom. La oreille, est-ce que tey jii nii parents yi ñu ngi assumer li nga xamante ne moom mooy seen responsabilité, mooy bi leen war, en tout cas seen wareef si seen njaboot?
Man du ma ko contredire parce que xam nga Sénégal lañ nekk. Mais naa la xamul lu tuuti bëriwul. Fa ndox daan taa rek, boo demee da nga fa fekk tepp tepp. Xale yi ñu ngi yaru ba léegi. Parents yi.
Waaw, des na.
Am na ba léegi ñu ngi xamante ne.
Des na.
Waaw, d'accord naa, d'accord naa Mais danga may nangul ma nit li nga xamante ne moom Waaw, wuy ma, pour nga bañ a ne pour nga bañ a égoïste rek.
Des na lu bëri. Waaw, mais des na lu bëri tamit.
D'accordal naa la rek, d'accord.
Non, c'est pas, non, non, je n'en disconviens pas. Je n'en disconviens pas. Je n'en disconviens pas. Mais dafa des trop. Dafa des ak nouvelle génération bi nii dafa des.
Waaye léegi lan moo tax mu des au fait? Boo considéré ne dafa des, lan moo tax mu des? Est-ce que manque de temps la?
Manque de temps bi may wax nii mooy nekk noonu, Fatou. Fatou, tu ne peux pas travailler du lundi au vendredi ba nga am jot xale ci biir kër gi di leen jox éducation, mënul nekk. Ça c'est inadmissible, mënul nekk tamit.
Et elle n'est pas d'accord, elle n'est pas d'accord, may ko mu wax.
Mais mënul nekk.
Ba léegi wàcceel tension bi ngay wàccee.
Dañuy wax dëgg rek, mënul nekk waaye. Mënul nekk waaye. Yow nga liggéey du lundi au vendredi nga bëgg am jot ci biir kër gi xale yi, mënul nekk, mënul nekk. Mënul nekk. Jabar ji wareefam ci kër gi la nga toog ci kër gi surveiller xale yi, joxe leen éducation. Sa jëkkër bu wàccee liggéey nga
Léegi doo ma bàyyi man ma
nga taalal ko, voilà.
Lal da
Tagal ko añ bu suur, indi ndox bu sedd mu naan. Loolu mooy wareef jigéen.
Tu as des problèmes ak wàcc ñu taajal la.
Attends tamit.
Ataayal la, may la.
Non mais sérieux, mais sérieux.
Mais arrête.
Éducation bi ci la bokk.
Parce que amuñu jot, jigéen ñi amuñu jot ci xale yi ci biir kër gi. Ils n'ont pas le temps.
Maanaam donc tu veux dire par exemple ni sa jabar ni ngay wàccee, sa jabar toppatoo la, loolu tamit
Noonu la toppatee xale yi ci biir kër gi.
Loolu tamit xeetu éducation la bu muy wone.
Éducation la ci xale, parce que demul fenn, mu ngi kër ga. Mais xale yi ku fi jaar rek mu ne la réglé ni, defal ni, defal ni. Dans ce cas, il donne la leçon aux enfants, da leen di jàngal, da leen di yar, parce que demul fenn. Mais nga xëy, sa jabar xëy, 6 heures, 6 heures si ngoon ngeen tase kër gi, ku nekk yaa ngi sa rok.
C'est que tu n'as pas compris.
Mais attends, ana éducation bi?
Mooy
Fan la éducation am?
Ñun.
Du am jot bi moo amul.
Déglu ma. Xam nga ñun ba léegi ay ndaw lañ. Te am na loo xam ne def nañ ko ci ñun. Ñun pourquoi mënuñu ko transmettre suñu doom yi? Waaye fi mu toll nii yow benn ci manque kilifteef fi mu toll nii tàmbali na ci wax ji ngay wax ni.
Baax na bu la neexee.
Yaa ngi ci daam am na mekk mag ñoo xamante ne wallahi azim du ma joxe tur parce que am na jigéen ñoo xam ne ay exemple lañ ci réew mi.
D'accord, waaw, d'accord.
Dañ daan xëy dem liggéey, bàyyi seen doom ci ruq, yedd leen. Ki ci gën a mag mooy taxaw ki ñi nga xam ne ñoo ci gën a ndaw te kenn du leen laal.
Je pense que Badiane Maïmouna Gueye wax na ko démb.
Xuloo du am, xeex du am. Nañu la yare, déggoo ma de. Non, lii yàggul laa la wax.
Léegi est-ce que temps léegi, d'accord, mais est-ce que actuellement moom nee na actuellement temps amul.
Da ngay wax ay
Waaw, d'accord.
Démb, mais tey amul. Nii nouvelle génération mii nii.
Waaw, léegi.
Fatou, mun naa la wax ni nouvelle génération ni amul.
Amul, Temps.
Amul. Amul. Démb am na, démb da ngay liggéey di éduquer sa xale, lu ñu leen di wax duñ ko ñu dégg ko. Mais léegi nii de nos jours nii.
Nouvelle génération bi kan moo leen jur?
Amul.
D'accord.
Amul.
Waaw, léegi c'est bon, léegi bàyyi la Ourey mu wax.
Mais nouvelle génération bi kan moo leen jur?
Par rapport au
Pourtant ñun ñëpp dañ ñoo jur ci ginnaaw, jox ñu ay éducation. Li ñun liñ ñu yare, lu tax mënuñu ko yare suñu doom yi? Ñun ñooy daw suñuy responsabilité, il faut qu'on arrête ça. Bu ñu jiñ xale yi ak nouvelle génération bi.
Matur ne ni 15 ans, 20 ans mu am doom.
Doo ma bàyyi. Di jëlu civilisé tuuti. Boo waxee ma déglu la, danga may civilisé tuuti. Ah, an sa civilisation? Ah waaw.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
On revient toujours au facteur temps.
Léegi Léegi lii Léegi ñun dañ ñoo yar.
Fii léppay leer.
Yar biñ ñu yare. Maam ñi heure bu ñu waxee dañuy jël exemple cité ci maam yi. Léegi ñun maam yi xam nañ liñ doon def, lu tax mënuñu ko jox gone
Sa maam liggéeyul woon. Dafa doon toog dafa doon toog Dafa doon toog ci kër ga di la yedd.
Waaye yow sama maam da daan liggéey. Sama maam ah moo nekkoon jigéen ju mën góor ak a mënoon a liggéey. Mag ñi tey ji kilifa yooyu, suñu maam yi góor yi dañ daan liggéey retraité. Jigéen ñi ñoo daan dañ dañi dagg balu fa gu jaay Beñe ci mbedd yi, jaay ay laax, jaay fonde, lu nekk dinañ ko def.
Di yow de.
Tey loolu noonu moom la ñu yare sa moom la ñu yare, moom lañ la yare yow ba nga màgg. Lu tax li ñu la yare ba nga màgg mënoo ko gis? Nga nit mën ngaa xëy di liggéey, mais valeur yi resté ci yow ba léegi nii. Valeur mooy nit. Yaa ngi dégg, nit ki mën ngaa xëy di liggéey, mais teewul doom yi nga bàyyi ci kër, valeur yi ñu la jox nga jox leen ko.
Mais yow Waaw, d'accord, mais yow ban
On comprend DJ Lou.
Base
Attends, attends, DJ Lou, on s'arrête là-bas. Voilà.
Rek lépp mën na
Léegi attends DJ Lou.
Valeur boobu noonu, valeur yooyu noonu,
Attends, léegi on est toujours si li nga xamante ne moom mooy facteur temps. Yow nee nga amuñu temps, di la Ourey nee na am nañ temps. Ourey, ci kaw temps boobu noonu, c'est-à-dire tey parents yi nee nga am nañ jotu yar seen doom yi. Bon, et tu es d'accord que ni papa mën na liggéey, yaay mën na liggéey. Léegi ci à quel moment ñoom ci journée bi wala ci semaine bi la ñuy mën a toog ak seen njaboot, maanaam yar leen, ak naka lañ ko war a defee?
Gis nga, si boo yewwoo, balaa ngay génn sa kër, sa njaboot ngay njëkk a xool. Bu dee dañ toll ci jàngi, da nga leen di yóbbu ñu jàngi. Mais du tee chaque jour yaa ngi communiquer ak ñoom. Nee naa la communication mooy base lépp.
Naka ngay communiquer ak ñoom?
Mais da ngay waxtaan ak ñoom.
Nan ci ban moment, ci ban temps? ci naka?
Tey jii Man su ma yeewoo, balaa may génn sama kër, dinaa waxtaan ak sama njaboot.
Est-ce que ci portable yi ngay waxtaan ak ñoom wala?
Non, mais loolu yëpp am na. Mi ngi ñëw, maa ngi ñëw. Tey booy communiquer ak sa njaboot, boo génnee, am na ñoo xamante ne fi mu toll nii boo leen bàyyee téléphone, ñëpp ne leen téléphone bi dañ ciy yàqu. Am na ñoo xam ne option yooyu nekkul ci seen téléphone. Téléphone bi communication la. Communication la, buñ ko bañ, dafa am côté bu positif, am côté bu négatif. Ça dépend ci valeur bi nga def sa doom. Déggoo ma de, ça dépend ci li nga def ci sa doom. Parce que mën nga jox Waa, may ma rek, maa ngi ñëw.
Waxal rek.
Léegi nag booy communiquer ak sa doom, ci kaw loolu, baax baax yi nga xamante ne moom nga war a def ci moom ci base bi, loolu bu dëgëree, kenn mënul la indi benn problème, indi kenn mënul la dëngal sa doom ci àdduna. Communication boobu boo ko génnee, soo demee xëy dem liggéey, soo wàccee du lundi au vendredi da ngay liggéey, d'accord, mais am nga ay temps yu ndaw ci biir kër gi, parce que da di ngeen toog añandoo, di ngeen toog reerandoo, bu ngeen añandoowul, bu ngeen di tëdd di ngeen toog waxtaan tuuti, parce que famille la. Bu ngeen noppee, lu ci ëpp waajur bu jigéen bi moo koy def, ku góor ki moom yoonam nekku ci. Bu ñu paree ci gaam boobu noonu, week-end bi ngeen am, di nga ko jàngal togg, di nga ko jàngal maanaam jigéen naka war a comporté woo, Di nga ko jàngal maanaam lan mooy cëru jigéen.
Si temps bu ndaw boobu noonu.
Effectivement.
Sa temps bu ndaw boobu
Bul ko xeeb di jëlu.
Parce que sànq ba léegi yaa ngi naan jigéen ñi, mais est-ce que góor ñi tamit waruñu leen yar ci biir kër yi?
Moom dama doon, billaay, boo ma bàyyi woon rek ma ñëw. Maa ngi doon ñëw de. Parce que gis nga jigéen li war ku jigéen ki wàccul ku góor ki. Parce que góor tey jii doo dem kër jàmbur naan yaa ngi ñaani soxna te kenn yaru la, boo demee kenn du la may soxna. Ça dépend ci yar bi, ni ñu yaree jigéen noonu la ñu war a yar góor. Waaye góor léegi nii lu ci ëpp li tax ñu bàyyeeku, parce que dañ leen xamal ni góor moo war a liggéey am xaalis, moo war a yor jigéen. Amaana du loolu. War nañ laa yar sa comportement, war nañ laa yor ci yërmande naka nga war a yoree jigéen, war nañ laa yar ci naka nga war a comporté wu ak sa njaboot ëllëg.
Te loolu say waajur ñoo ko war a
Ñoo ko war a def si yow. Mais góor kenn du ko bàyyi ci biir kër muy lëngër lëngëri noonu. Ñu naan kaan yaa war a liggéey, yaa war a am xaalis, yaa war a yor jigéen, yaa yor rek gàddu kàddu responsabilité. Ba tax na bu ëllëgee jigéen bu wax nga dal ci kawam, bu damaa war a liggéey doo liggéey, te yow li la war ci moom defuloo ko, nga wàcc sa responsabilité ba mat sëkk, moom mu dañuy indi gone yi def leen teg leen ci jàmm. Après yow nga ne yow da nga yow yaay kilifa bi, mais kilifa.
D'accord, léegi tey jii nii lu tax di jëlu bu ñu nee yar sax ba léegi, ah, damay suivre sa raisonnement nag de, bi ñu commencé émission ba léegi yaa ngi attribuer lépp ku jigéen ki, naan ku jigéen kee war a toog ci kër gi, ku jigéen kee war a yar, ku jigéen. Lu tax tout le temps ñu naan jigéen moo war a yar?
Parce Non, pourtant sama waxin boo sama fu may boo déggee li may wax, mën na la góor.
Ah, kon li ma fi toog yëpp dégguma ko.
Ourey, lu mu wax ni dafa am solo trop, parce que lépp ci éducation la, Fatou, lépp ci éducation la. Maanaam li ñuy yaree jigéen ji, sa jabar, li ñu ko yaree, noonu la ñu war a noonu la ñu la war a yare yow tamit.
Ku góor ki, waaw, mais man sama question mooy Déglu sama question, nga dem ci sama question.
D'accord, maa ngi ñëw.
D'accord, di Ourey wax na li muy wax ba pare. Sama question mooy lu tax yow depuis bi ñu fi toogee ba léegi lépp lu jëm ci yar nga jagleel ko jigéen ñi, maanaam yaay ji boog, pour être plus clair, depuis le début de l'émission, ku jigéen kee war a toog ci kër gi, ku jigéen kee war a yar, ku jigéen kee war a def lii. Est-ce que tey jii nii maanaam waajur yi, jigéen bi kese moo am responsabilité maanaam yar njaboot bi?
Ñu ñëpp am responsabilité.
Yéen ñëpp.
Ñu ñëpp, waaw, ñu ñëpp am responsabilité, d'accord.
Puisque dellu si waat nga.
Waaw, d'accord, ñu ñëpp, loolu ba ñu ma ko de, je n'en disconviens pas, ñu ñëpp am responsabilité. Mais 95 % yëpp yow la.
Ku jigéen ki?
Waaw, ku jigéen ci.
Góor, ku góor ki 5 %.
Non, ah waaw, déglu ma rek, déglu ma, maa ngi ñëw. 95 % yow la, parce que yow yaa toog, yow yaa nekk ci kër gi. Xëyoo gontoo, demoo fenn.
Aha, dañuy xëy.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, waaw, ñii, waaw, problème bi foofu la nag, ñii, waaw, ñii, waaw.
Fii la majeure partie des femmes dañuy xëy.
Voilà, ñii am jabar, ñii am jabar yoo xam, ñii am jabar yoo xamante ni ñu ñuy xëy, seen jabar ñuy xëy.
Góor bu ñu yar.
Dem liggéey. D'accord, le problème nekk Fatou, lii la, lii mooy problème. Lii moo handicapé éducation nag, parce que boo xëyee sa jabar xëy, sa jabar xëy, li moo andi problème, il faut
Góor bu ñu yar.
Donc tu reviens à ta théorie que ne jigéen moom la ñu war a jagleel éducation.
Waaw, mais D'accord.
Waaw, léegi may ma tuuti ma ñëw. Góor bu ñu yar dëgg dëgg dëgg. Ah, bu la romb sax nga yàkkamti mu nuyu la. Day yiw, set, bëgg boppam. Ba pare am comportement bu baax. Mais déjà yéen.
Ak yërmande.
Surtout yërmande, parce que góor bu ñu la yaree dëgg, jigéen boo gis di nga am ci moom yërmande.
Soo yërëm sa jigéen, sa jabar, boo ko yërëm, boo ko yërëm ngay doo ko bàyyi mu dem liggéey. Da nga koy naan toogal kër, lépp lu war, lépp lu, ah mais bien sûr. Boo ko yërëmee doo ko bàyyi mu ngi dang dang dem liggéey. Non Fatou, attends, su ma la ne si on parle de ça, bu ñu waxee loolu, bu fekkee ni yërmande am na, yërmande am na, man sama en tant que góor ma yërëm sama jabar, du ma ko bàyyi mu dem liggéey dang dang chaque jour ay yoon. Dama ko ne toogal nga surveiller xale yi, doon jox leen éducation, lépp lii ci war, man sama dang dang Non mais attends Fatou, écoute, non.
ni sama.
Ah mais je t'écoute.
Doo ma bàyyi ma ñëw développé, yaa ngi may dagg di yeggali. Bàyyi ma ma yeggali pour nga comprendre fan laa jëm.
Fatou, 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 si on parle de ça, bu fekkee loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax, man sama dang-dang yëpp pour sama njaboot la, sama jabar ak samay doom, lépp luy war ci ñoom dinaa ko def. Waaye du ma la bàyyi ngay dem liggéey indi, après problème am ci biir kër yi, manque d'éducation aux enfants et cetera. Loolu bien vrai que yar bi ñu ñëpp am nañu part de responsabilité, ñu ñëpp am nañu part de responsabilité. Da nga ciy war, da nga ciy def sa wareef, ma def sama wareef. Comprendre nga? Mais man maa la dul bàyyi ngay dang dam dem liggéey, xale yi nekk ci kër. D'accord, man li ma concerné laa wax, li ma concerné laa wax, li ma concerné laa wax. Te ñii am seen soxna di liggéey chaque jour du lundi au vendredi ñëw, il y a ak nouvelle génération bi nii, problème lii lay am chaque jour, il y aura manque d'éducation. Loolu foofu il faut ñu xaw.
D'accord, léegi yow, par rapport au facteur temps, xaaral ma tënk li mu wax. Par rapport au facteur temps ngay wax lii nii, pour manque de temps bi nga xamante ne moo tax ya nga jàpp ne waajur yi defatuñu seen wareef ci seen doom par rapport ak éducation bi. Yow, la solution que tu proposes mooy que ni jigéen ñi toog ci biir kër gi, góor ñi dem liggéey indi.
Indi.
C'est ta solution.
Point.
Ok.
Fu muy jëm?
Góor ñu bëri dañoo réccu tey.
Waaw, d'accord.
Wallaay lazim dañoo Waaw, taxawal, dañoo rëccu laa wax de.
Am na ñuy réussir tey.
Dañoo rëccu, rëccu.
Amuñu.
Laay laay la, ay waay, li mbaa jàmm la.
Ban rëccu?
La.
Léegi bàyyi ko mu wax nag, ba ngay wax kenn daggu la li tamit.
Ndeysaan, am sa civilisation.
Baax na.
Dafa bokk ci valeur nit, civilisation dafa baax ci nit.
Merci, merci.
Ci valeur yi ñu war a éduquer doom
Dafa baax, dafa baax.
Merci.
Maanaam nit di wax nga ni tekk di ko déglu, xoolal may booy wax dama naan tekk di la déglu.
Moo yow ñaata yoon
Mais yow quand je parle rek tu tat tat tat.
Yow ñaata yoon nga yow ñaata yoon nga fi coupé yow?
Dama jàpp ne xëy na da ngay doog a ñëw.
Kaala, kaala.
Léegi tey jii xoolal di yóbbu nga sama xel mi sax, fan laa tolloon?
Xel bi dem na, xel bi daa dem.
Gàgganti ma. Gàgganti ma rek, dimbali ma.
Par rapport ak li nga xamante ne dañuy jagleel éducation bi que les femmes.
Civilisation
Tey jii góor ñi ñu yar, góor ñi ñu yar dëgg, dama doon wax mu dagg ma. Su yaay moo ba rëcc na ma li ma doon bëggoon ak am solo. Werante bi ngay baax, bàyyi ma ak sama kàddu bu may wax di jëlu.
D'accord.
La jël nga ma.
Y a pas de souci.
Li ci am solo daal mooy góor war nañ koo yar ci diine, war nañ koo yar ci ngor ak yërmande, parce que loolu moom bu génne ci góor rek newtu ci moom. Góor bu amee yërmande dina mën a yor jigéen. Ba pare fii di góor ñu bari dañoo réccu, foofu laa doon ñëw sànq. Parce que tey jii da ngay ñëw, maanaam am na benn lox, benn complexe bu nekk ci yow, mooy sama jabar du yor sama kër, sama jabar du liggéey. Waaye tey bi nga retraité, li nga njëkk a def mooy ne ko dugal ta lu mu la laaj nga ne ko yoruma, dama lijjanti ko. Waaye boo ko bàyyi woon mu dem liggéey, ngay liggéey, est-ce que di nga ko wax tey boo retraité di nga ko ne
Yow li nga yow waaw, d'accord, ma ñëw Waaw, d'accord, ma ñëw.
Est-ce que di nga ko wax demal nga lijjanti ko? Xale yu jigéen yu bëri tey jii nañu meloon tey jii yàqu na, ndax fi mu toll nii da ngay retraité dem na ko demal jaayi beñe wala nangam ak nangam. Amaana loolu boo ko njëkkee woon ca njëlbeen, ngeen taaba taaba, kenn ku nekk ngeen lijjanti épargne, doo sonn, moom du sonn.
Waaw, d'accord, ma tontu la foofu. Bi bu may wax ni bi ngay liggéey ba nga balaa ngay retraité, boo ko épargner tam, yow doo ko, yow tamit doo ko ne dama loolu du am.
Lan la?
Waaw, mais dégg nga, bi ngay commencé, bi ngay liggéey balaa ngay retraité Ba non, mais d'accord, mais ba bi ngay commencé liggéey ba ngay retraité, sa xaalis boo ko épargner laa wax, boo ko épargner, mais loolu du la ci fekk.
Mbooloo mooy doole di jëlu.
Épargner.
Maintenant, pour terminer li nga xamante ne moom mooy sunu kaay yi, ñu doon waxtaanee li nga xamante ne moom mooy lan mooy njëriñu waajur, lan mooy njëriñu waajur. Di jëlu Di jëlu kaa nga de.
Tamit. Épargner de am.
Voilà, donc pour tënk li nga xamante ne moom mooy donc suñu thème bi muy éducation, lan mooy njëriñu donc waajur. Di jëlu nee na pour ñu mën a am njëriñ, assumer li nga xamante ne moom mooy seen responsabilité vis-à-vis de leurs enfants, les femmes doivent retourner au foyer et les hommes doivent aller donc travailler pour amener dans la maison. Maanaam jigéen ñi toog leen ci biir kër yi, bu leen liggéey, bàyyi leen seen liggéey yi la uray, nañu toog suñu kër yi te bàyyi kaa yi, bàyyi di jëlu kese muy kaa fii di yóbbu jabaram. Voilà, maintenant pour finir, juste vous demander, est-ce que tey jii nii doom boo xamante ne, est-ce que doom dafay soxla forcément maanaam papam ak yaayam nekk ci wetam?
Bu baax.
Lu tax? Lu tax? Waaw, lu tax? D'accord naa kay, mais lu tax?
Yaay ji ak doom ji, diggante yaay ji ak doom ji, kenn weddiwu ko foofu, seen kii bi, kenn weddiwu loolu. Waaye pas la présence de son père. Papa, parfois da ngay gis sax, da ngay gis yaay yi yor xale bi, yaay yi yor xale, mu gis papam romb rek, mu wax ko wala mu bëgg a sandi ci wala mu koy ci nii, maanaam daf ko soxla. Loolu yëpp dafa am solo.
Waaji bi, waaji bi.
Loolu yëpp dafa am solo, waaye doom ji bëgg soxla na présence yaayam ak papa ji.
Ñi Divorcé.
Waaw, ñu divorcé nag.
Ñu divorcé, boo ma nee dafa soxla papa ak yaayam, c'est-à-dire que forcément xale bi pour mu am une bonne éducation, pour ñu mën a def si ñoom lépp li nga xamante ne mooy valeur, mooy en tout cas lu muy soxla pour mun a vivre en communauté. Donc il faut papa ji nekk fi, yaay ji nekk fi. Léegi ñu divorcé, xale yooyu noonu
Ma jox la benn exemple. Gis naa sama benn grand dafa divorcé ak jabaram. Mais à chaque fois su ma fa demee, mu ne ma kaay ñu dem seet si boy bi. Day taal otoom, ñu dem ba kër ndaw si. Ñu dem, mu ne mu seet si xale bi, jox ko lu mu ko war a jox, def toog waxtaan. Ba si yàggee mu ne ma kaay ñibbi.
Yow yaa ne éducation temps la war a jël, moom quelques minutes yooyu muy def ak doom ji wala quelques heures yooyu, nga jàpp ne mën na ko si yar.
D'accord.
On revient à son raisonnement rek. Ah non, dañuy suivre sa logique rek, sa logique.
Waaw, bàyyi ma ñëw foofu, bàyyi ma ñëw foofu, bàyyi ma ñëw foofu.
Ñëwal.
Bàyyi ma ñëw foofu, déggoo, bàyyi ma ñëw foofu, ma ne la. Mais ma ne la, dama la ne 95% yëpp jigéen ñi ko moom. Moom def na li mu def na ci doomam li mu ko war a def. Def na ci doomam li mu, parce que liggéeyewul. Muy kër gi di yar xale bi, di jox ko éducation, kon def na ci moom loo xamante ne li war ci waa xale jigéen ji, ku jigéen ki laaw, ku jigéen ki. Kon paa bi moom dafa ñëw rek pour compléter, foofu laay waxee.
Kon yéen da ngeen di compléter
Dafa ñëw rek pour compléter, parce que moom xam na bu baax jabaram li mu def ci doomam
Alhamdulilah, doy na set.
Kon da nga bëgg a wax góor ñi ay complément
Bu ñu waaw, gisee ko noonu rek, yow boo ko gisee, gisee ko noonu, amul problème.
Ah, damay laajte rek.
Bu ñu divorcé, da ma ñëwaat si sa question. Bu ñu divorcé nag, loolu foofu moo tax ma ne la foofu dafa am ay waxtaan moo fay am. Su fekkee ni munoo jël xale bi indi ko ci baayam mu seet si ko, baay ji moo war a déplacé ñëw seet si xale bi, parce que ci waxtaan la si ñoom ñaar.
La balaa ñuy tënk.
Mais xale bi soxla présence
Xam nga lan moo tax, xam nga lan moo tax waajur sax doom soxla ñaari waajur? Parce que divorce moo doy waar. Séparation deux parents dafa graaw. Mën na li mu mën a impacter ci xale bi dafa bari.
Ci ban fànn?
Parce que tey jii.
Parce que am na jigéen yoo xam te ne ñoom kese yar nañ seen i ay doom ñu réussir. Am na góor ñoo xam te ne ñoom kese yar nañ seen i ay doom ñu réussir.
Dëgg la, billaay, loolu
Donc est-ce que forcément xale bi a besoin de son père et de sa mère?
La plupart ñu ci bëri jëruñu seen responsabilité, manqué la ñu def. Manqué ni ñetti dërëm bu dërëm ba réer. Maanaam da nga jël sa doom tey jii mu war a dem seeti papaam, nga digal ko. Soo demee xoolal ma sa pap ku ko fay seet si. Xoo demee xoolal ma nangam bi ku koy seet. Sa papa bu la dóoree nag ma ko xoolal nangam ak nangam. Après léegi su demee foofu, yow papa ji tamit nga ñëwaat en retour, ñëw ne ko sa yaay lu mu la kii lan ak lan ak lan, maanaam di ko laaj laaj yooyu mën na indi muy nettali. Te nettali moom yàlla nañ ci yàlla musal, suñ borom bëggul kuy wax lu dul dëgg. Boobu loolu mën na nekk ci xale bi. Beneen bi ci topp moom mën nga jox, mën na jël fukki jikko fi mu toll nii. Parce que bu demee kër papaam fekk na fa ay bàjjanam, bu demee kër yaayam fekk na fa ay tantam. Te ñu ne mën nañoo bañ a bokk jikko. Léegi nag xale bi sorxo sorxo boobu di am ci diggante bi mën na yàq xale bi. Mën na indi beneen
Kon kay bu ñu divorcé nag kenn ki téye rek.
Voilà. Booy seeti defal sa lu baax li sa wër. Gannaaw yow moom amoo benn responsabilité. Yow deel seeti 5% nga am. Sa deel sañse ba jekk muy xool papa mi xam ne papa ku yiw la, ku set la. Luñ ko mën a wax ci moom ëllëg moo xam ne papaam daan na ko seet si. Nga ñëw jot sa ndugg, parce que weer wu dee wu ne war nga jox sa doom lu mu dundee. Weer wu dee wu ne war ngaa jox sa doom lu mu sol, war nga koo wodd, war nga koo sàng, war nga suivre éducation. Yaa ngi dégg? Loolu nag pour nga def ko, il faut que moom boo koy seeti muy gis loolu ci yow. Te nag da leen dundal gone yi. Bàyyi leen.
D'accord, donc li ñu jagle woon ci temps ci li nga xamante ne mooy émission sunu kaay yi jeex na, mais juste rappeler aussi que dañuy ne sur le côté santé, xale dafay soxla toujours présence masculine ak présence féminine pour son équilibre donc psychologique. Ñu bàyyi ci xel. Donc en tout cas waajur yi bàyyi leen xel ne xale yi dañoo soxla aussi seen papa que seeni ay yaay, rien que pour seen tranquillité, seen xel mën a dal. Et à chaque fois qu'il y a eu divorce, des fois dañuy gis ne day am ay répercussions ci éducation donc xale bi. Lu mat a bàyyi xel la. Loolu tamit ci responsabilité parents yi la, ñu def tout pour même s'ils sont séparés, ñu yar seen doom comme nu mu waree, jox ko valeur yi nga xamante ne moom la xale bi war a làmboo pour mën a dund ci li nga xamante ne moom mooy askan bi. Ci kaw loolu li ñuy jagleeloon ci temps jeex na. Di jëlu bu dee da ngaa waaru aussi ci nu di yaa ngi téye sa sikkim bi rek ne nii dañu xool qu'est-ce que ah quand même. Voilà, ma bàyyi la nga tàggoo di jëlu.
Waaw, joxe rek dig daje bu suba rek incha allah. Suñu téléspectateurs yi, téléspectatrices yi suñu Label TV. Comme thème de la semaine bi.
Yar bi la. Il paraît que tu es un complément, hein, c'est toi qui l'as dit. La oreille.
Waxuma la loolu de, waxuma la Complément la, waaw, jàppee ko noonu.
moom nga wax.
Waaw, baax na, ñu ngi
Téléspectateurs yi moom dégg nañ man li ma wax.
Donc complément.
Waaw, baax na.
Ginnaaw bu ñu fi toogee rek commencé ci bisimilah yegg alhamdulilah, lépp lu nga xam ne wax nañ ko fi muy njariñ rek, nañu xam ne suñu borom la. Luñ fi wax it loo xamante ne ëpp na ci suñu gémmiñ, bon, nit matul, yàlla nañ ñu ko jéggal, ngeen jéggal ñu ko bu baax. Tey ñu leen joxaat rendez-vous ba demee. Waaye lu ci mën a am rek, nañu xam ne Sénégal ak kum mënti doon, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, yar dafa baax ci nit. Mag mu yaru mooy ànd ak gone gu yaru, mag mu saay-saay mu ànd ak gone gu saay-saay. Nañu yaru te xam ne yar rek mooy dëgg. Wasalaam.
Voilà, donc yar rek mooy dëgg. Ci kaw loolu ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di fàttali ne waajur yi da ngeen am responsabilité envers vos enfants et que responsabilité boobu da ngeen ko war a assumer jusqu'au bout. Mooy li nga xamante ne éducation dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy seen responsabilité vis-à-vis de vos enfants. Ngeen war ko matal nag parce qu'ils n'ont pas demandé à naître. Donc protéger leen, yar leen, aar leen, donc teg leen ci li nga xamante ne moom mooy yoon, en tout cas bu baax bi ba mën a tax ñoom ñu mën a dund ci société bi, parce que c'est le plus important. Ci kaw loolu di jëlu le complément, je te dis à demain et je dis à nos téléspectateurs à demain, inchallah.